Bon, loolu nag ay coow interne la, xaw ma lan moo ko waral. Peut-être parti bi bëgg jël benn direction, moom d'accord ci. Peut-être le guide et le leader muy Serigne Moustapha Sy, maa ngi koy ziar, am directive yu mu bëgg wala direction bi mu bëgg bu uteeg moom bi mu yor. Wala moom mu bañ a dëppoo ak parti bi fi mu bëgg dem. À partir de ce moment, PUR dafay exiger li nga xam ne mooy comment ça s'appelle encore, li nga xam ne mooy démission am. Loolu c'est tout à fait normal, je pense.
Waa PS tamit, xam naa suivre ngeen 10 heures d'horloge. ñuy waxtaan.
Gis nga mag Gis nga mag du ñedd ndab, mag day xam lees waxut. Daje boobu xam lu mu doon gën a ndur réunion troisième âge. Boo demee waa troisième âge fi ñuy daje nii ci grand place di waxtaan. Yow ku mënul dox noo yoree parti politique?
Waaw.
Non mais quand même, le PS mérite mieux que ça quand même.
Na ba parti bi.
Ñoo nañu ba parti bi.
Ah.
Du moom de, groupe lañu. PS ak AFP ñaar rek, jox ndaw ñi mbaa dee.
Kese.
Kese, amul leneen, jox ndaw ñi mbaa dee.
Mag ñi mënatuñoo yëngal dara.
Non, mag ñi, yow leader yi, yow jeunesse bi li muy xaar, leader buy dox ak yat pour yow mun na ko inspirer. Mais nañ waxtaan quand même. Nit ñaa ngi xaar rythme bu ak benn cadence bu doy waar, ngay xaar mag mu téye yat, mais kooku conseil ngay soxla ci moom.
Kon Barth mën naa surfer ci vague bi.
Baat Non, baat moom mënut surfer ci dara. Li ko doon may mu surfer mooy mu nekkoon le tout puissant maire de Dakar. Waaye PS tey ban intérêt la ñu am ci dem fekk Baat? Baat yoru dara di.
Su ma nee Barth it, Xalifa di ci duggaale.
Non, Khalifa ak Baat bokkuñ position de.
Ah.
Déedéet.
Jamono ji.
Waaw, déedéet.
Réeroo nañ.
Yàgg na. Khalifa ngi dox doxam, Baat ngi dox doxam.
Xalifa ngi dox.
Xam nga Khalifa moom fi mu toll nii géntam yëpp mooy rakkam yi woo ko. Khalifa Khalifa moom xam naa bu tëddoon ba guddi nii téléphone am sonné, mu def nii muy Sonko, xam naa day jug naafe la moom.
Ah. Loolu lay xaar.
Waaw way, daf ko bëgg, je te promets, daf ko bëgg.
Boobaa moom jege si dina am lu mu jëriñ.
Moom lay jëriñ.
Ah.
Waaw, def se refaire une santé avant la fin. Moom de lay jëriñ, waaye du jëriñ réew mi de. Réew mi moom du jëriñu ci Khalifa Sall.
Mais ñu ngi xaar Déthié Fall.
Boubacar Camara, ah oui.
Lu waral mu tardé pour yow?
Le bon moment, am nañ seen cër ci biir, ñu ngi ci biir. Waaw, mënul ñàkk. Xam-xam bi wane na ko, probité bi wane na ko, ñoom ñu ngi ci biir. Le bon moment et d'autres.
Maa ngi lay xaarit yow it.
Non, man baal may toog fii di wax rek, ku defut moo wax rek, man ba ma gàddoo wax ji rek, ku defut moo wax, ku def moo xam nga man je suis un peu rebelle. Man damay bañ ay décret génn fii, ma génn wax ñu dàq ma, dañ may dàq rek, baal ma.
Cheikh Omar Diagne par exemple, gis nga ko.
Man baal ma toog fii di wax.
Ma ngay régler ay compte bi mu génnee.
Man la waaj a waxoon, man dama fonk sama liberté de parole.
Ah.
Waaw, te lii de gouvernance nun koy waxeeti, terme bi rëcc na ma. Donc yooyu daf may tënk daal, man damay bëgg lu am rek ma wax ci sama xalaat. Baal may participer ci ni may participer rek. Bu doxee ma ne président dox na, bu doxul mën a ko doxul. Avec respect bien sûr.
Turandoo yaay Sonko.
Waaw. Xam nga Diomaye
Li ci symbole bi waa ci yow.
Ñaari symbole am na ci. Benn bi mooy Diomaye, c'est un vrai séeréer. Séeréer la ci dans l'âme, mais séeréer la ci jëf. Xamul tappale. Séeréer dañ leen di bàkki dëggu ba dof d'habitude. Loolu dafay feeñ ci Diomaye. Triché wut, naq-naqalu.
Amitié am ak affection am ci le premier ministre, waxtu bu nekk daf koy gën a feddale. Nguur soppiwu ko. Xam nga ki la tuddee doom, tuddee sa waajur doom. Message bu fort la. Te au-delà de foofu, mais biir këram dafa am lu mu fédéré waat. Xam nga bu aawam juree Ousmane, ñaareelam jur yaayu Ousmane.
Ah.
Loolu message la, loolu wax la. Xam nga, mais tamit boppan ci.
Bopp maanaam.
Xam nga tey bu fekkoon ni aawam moo am doom bu tudd Ousmane Sonko, munoon nga ne Sonko koo koy préféré, munoon nga ne kookoo gën a proche Sonko, waaye ki jur sa yaay, sa yaay yaay foor na de. Moo tax man la foofu Diomaye dafa réglé waale mbir mu doy waar.
Aha.
Beneen bi dama koy ñaanal foofu moom, xam naa Serigne Seye ma ciy gënal, waaye yaakaar naa jot nguur am doom bu jigéen mu jumul naataange la de. Waaw, Yàlla na jig réew mi rek.
Miin.
Nekk doom buy indi yiw, ngëneel, nekk doomu fatxu, nekk doomu barke. Réew mi yëpp gis ci seen bopp.
Waay.
Laax yi nag moom lekk guma ci moom.
Mosagoo ci.
Waaw, gars yi waroon nañ ma yónnee sax ab gobelet ma naan ci laax. Gars yi nee dañu waroon jël laax yi teg ko pale rek pour ñu jox la. Mais ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Mu am ay rakk yu góor ak yu jigéen.
Ay amin.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Ousmane, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Sànq yaa ngi doon nuyoo, mun ngaa nuyu sa soppe yi.
Waaw, maa ngi leen nuyu waa TikTok moom, téléphone ba fay na moom.
Bàyyi xel, waaw ah.
Maa ngi nuyu waa internaute yëpp.
Waaw.
Ñoom Xaja, ñoom Hamilton. Ñoom Tyler. Ñoom Ñaa Binta Sarr bu Déthié Fall. Waaw, ndeysaan Aboubacar Sow. Daña Diatta, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñi sama xel daj ak ñi sama xel dajut.
Dajut.
Ak kilifa yi nga xam ni duñu raté émission, boo paree ñu woo la na leen nangam nangam te bëgguñ ku leen tudd. Ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu. Léeg-léeg actualité am, débat technique am, ñu joxe seen contribution. Am na nag lu ma lay waajal.
Mooy man.
Waaw.
Ah.
Dama am benn ndaanaan bu nekk dans l'ombre te ña xam état, xam administration, xam économie. Koo xam ni mën naa ne est-ce que mës naa génn wax, maa ngi dox ngir mu génn wax.
Ngay diir ma ko.
Maa ngi xool ndax dama la koy non, loolu moom exclusivité la.
Ah.
Ñu xam état.
Surtout période yi ñuy jub réforme.
nekk En phase ak ñi fi ne.
D'accord.
Mais booy wax ak ñoom ñuy partager seen gis-gis. Damaa bëgg ñu génn wax.
C'est important.
Am nañ expérience bi, am nañ xam-xam bi.
C'est important.
Te ñun dañu war a génn wax.
Góorgóorlu ci. Boo ma ko joxee day ma toog ak moom.
Maa ngi ci non, loolu maa ngi ciy dox. Loolu maa ngi ciy dox, loolu maa ngi ciy dox lu sori, sori,
Ah jotaay bi moom pour ñoom la. Ah, en tout cas gërëm nañ la bu baax, Cheikh Ousmane.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la gërëm.